Du président ci réseaux sociaux yeeg la nga xam te ne moom lañ ciy daal di def muy désabonné wu ci, waaye également ñu gis ne ñu bëri dañuy influencer naan dem leen désabonné, dem leen désabonné wu. Loolu xëy na moom ban message la ci war a mën a décrypter ci par rapport ak tolluwaay li?
Waaw, lu li mu war a comprendre moom leer na. Mooy que moom nekkul homme politicien bi gën a influent fii si biir réew mi. Waaw, loolu lay firnde. Nee nañ abonné yi delluwaat na. Gars yi nee nañ am na ay Indiens yu abonné, xam nga ko yor page bi nag.
Ah, waa Thaïlande la.
Waaye ñu ngi jéem dara.
Ah, bu ko
Bëggoon naa ko woon bisu de Sénégal gis ko, waaye jaru ko. Waaw, nee nañ am na ay Indiens.
Évolution quoi.
Waaw, am na ay Indiens yu commencé abonné.
Loolu de boo ko gisaatee rek fi ñu toll ni tappale ñëw na.
Waaye nee nañ yéegaat na ba 162 162 000.
Kon indien lay ne. Ak ñii waa Venezuela.
Ñuy sot.
Ah non, waa Thaïlande, waa Venezuela ak yooyu.
Waaw, mooy Mooy après da ngay jënd.
ñooñu ñooy ñëw. Waaw, loolu bu tàmbalee am rek mooy tappale tàmbali na.
Mooy après da ngay jënd léegi, après da ngay jënd le pourquoi nag mu jar loolu noonu. Moom mi nga xam ne moom mooy le président de la République par rapport ak taxawaayam. Mu xam ne moom si boppam sénégalais yi dañ ne ko nekkal président de la République, amal bépp daraja, amal loo munti am, mais soo ñu jaayul ngor rek ñun duñ la considérer. Campagne la, message la, message boo xam ne moom dafa war a def si bopp bi. Moom président mu xam si bopp bi ne moom si boppam fauteuil bi mu toog noonu dañ koy contrôler ba mu jóge fa. Du abonné kese moo wàññeeku de, mais même like yi nit ñi da ngay gis ne nit ñi dañ ko mere parce que bëgguñu di gis muy def yenn jëf yi. Te leen lañ ko laaj mooy kii di Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf nañ xool seen mbir, limogeage, loolu leen waa partem laaj. Moom la Abass Fall di rappeler léegi, monsieur le président, président la ko wax. Donc président na jël ay ndogal su buggee jàmm na su buggee nag laa ngi xaw a yéegaat moom na jël ndogal, na jël ndogal de. Daal muy wax rato, mais na ut xiir parce que suñu alalu réew ko sàcc dañ la war door xiir. Waaw, de toute manière nag am na ñu muy def confiance, warul déglu ñooñu. Mais Ahmed, xam nga sénégalais yi nga xam ne ñoo mun xeex, patriote ñoo mun xeex, mais même compte Absa Faye 56 000 abonnés la woon, dem ba 52 000 abonnés.
51.
Ça oui, 51, muy wàcc. Aminata Touré si même si boobu moom yaa ngi bu Absa Faye bi 56 à 51. Même Mimi Touré dem na si 197 000 abonnés à 190, mooy que gars yi dañuy xeex Daouda.
Am na Baali Sonko fee la nekk Facebook, dem na capturer ñu ñun ñii di ngarale ñëpp, ñun la capturer, mu ne yéen a ngi naa abonné te yéen a ngi fadal.
Te yéen a ngi.
Ñëpp la dem capturer, mooy ñi des sa page ba génn leen, mooy ñii di ngarale. Dama ko wax rek ma dem teel a jël sama matukaay. Nee na mënoo leen toog naan abonné abonné désabonné te ngeen nekk fa. Ñun ñëpp la capturer, ay Esma, ay Idi Jonwaar, mu ne xoolal ñii di ngarale. Baali yow war nga def nii kay.
Est-ce que Maptise moom sax
Mais yow déjà sànq wax nga ko, booy suivre yenn yi.
Non.
Pour avoir
Non, moom laa doon comprendre di ko wax. Baali nee na di non, Baali maa ngi lay nuyu ak mu ne guerre.
D'accord, allez-y.
Moo lay woon réew fi mu toll. Ya même yemuñ si Aminata Touré rek, dem nañ ba si Abdourahmane Diouf. De 109 à 103 abonnés. Kon ay milliers d'abonnés ñoom lañ commencé ñàkk. Donc président ñàkk na ay milliers d'abonnés, mais ñoom moo la ñoom groupe lañ. Maanaam groupe bi fondé wu tey pour bëgg déstabilisation, pour bëgg Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy le président Diomaye tàqali ko, ñoom la ñu boycotté. Il faut que nag moom mu comprendre, président du toog di wax ne moom gisul li ñu mel de, te su nekkee mu ngi nelaw dina ma jaaxal trop, parce que njiitu réew sénégalais yi ne lii lañ bëgg, yow nga ne yow doo ko appliquer, te yow nga nekk ki nga xam ne moom yow yaa war a représenter le peuple, c'est constitution, yaa yor décret, yaa yor lépp, nga ne doo ko def. Kon foog ñu xoolaat say doxalin. Président ba mu di campagne, kan moo àndandoo ak moom à part journalistes yi? Ay influenceurs ñoo àndandoo ak moom. Léegi ba mu jëlee nguur gi, ñi yan influenceur nga gis ñu ànd ak moom? Te pourtant influenceur dañu bëgg ànd ak moom, mais duñ ko may parce que tey ñu ko séq la. Ay Abdourahmane Diouf, ay Mimi Touré, ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne seeni tur mu ngi apparaître. Mais su weesoo foofu noonu, mais moom ñoo ko filmer ci campagne beeg yooyu ba message di jàll. Bu mu leen fàtte, moom la El Malick di gërëm démb ñooñu, mooy ñoom borom réew meeg Lamine Niass ak ñeneen ñi.
Lamine.
Mais xale yooyu laajuñ la xaalis pour wane yow président li nit ñi bëgg. Dañ ne la nga ñëw reproché waat ci société sénégalaise bi. Bul jéem a incarné wu rôle chef d'état, bul jéem a jouer rôle homme d'état, parce que ñun loolu yëngaluñu. Gars yi ay Baay Faal lañ, ay Baay Faal lañ. Gars yi nekkuñ fii nii, dañaa bëgg seen réew te Yàlla tax. Donc kon ne le président nga jéem a bëggaat sa réew te Yàlla tax. Dugal say page nga xool say abonné, say message. Indien yooyu nekkul ñoom ñoo lay votel, pakistanais yooyu nekkul ñoo lay votel, parce que ñun ñëpp jàng nañ mbiru informatique, xam nañ lu xew, xam nañ soo bëggee am ay application nga utiliser pour am ay abonné, xam nañ ko. Mais doo am audience bi ko jar. Da ngay comparer publication le président Diomaye ak publication président bu Macky Sall. Nga xool nombre d'audience bi. Kee moo ko jiitu de, mais kii moo gën a réussir par rapport li kii li nga xam ne kii tey mu ngi koy échec. Fu voix Ousmane Sonko àgg, moom voix mënu fa àgg, parce que loolu Yàlla moo koy maye. Donc président nu xoolaat taxawaayam, na jël toog, jël porte téléphone am, dugg di xool message sénégalais yi. Parce que kenn nekkul di ko wax wax ju ñaaw comme ni ko ñeen jox naan dañuy saaga président ci page am yeeg xaw ma le vieux là. Waaw maam, loolu lan la bëgg a waxe? Mais dem bay annoncé ne day am ay arrestation. Ñoom dañuy bëgg a dugal réew mi ci benn crise. Ñoom loolu lañ bëgg, magu réew mi, magu démb yi.
Gis nañ ne mu ku si mel ne le prix wala bien El Malick Ndiaye daal dina leen a brosé waale sax ne daanaka comme ni ko ñenn ñi di waxee, ndaw ñi dañuy bëgg baax, waaye yenn mag yi ñoom dañuy jóg mel ne naan du ci daal.
Waaw, El Malick loolu loolu fàttali wax ne maanaam li ñu leen tëjaloon robinet yi, loolu lañ bëgg mu tijjee ko waat. Te pour mu tijjee koo waat, muy société civile bi, muy Jamra mi nga xam tey soo demee tey si fu mu nekk siège am, gisuma di nga fa gis lenn activité boo xam ne ñu ngi koy liggéey. Te premier ministre Ousmane Sonko waxoon na ko, ñoom fa lañ jëlee financement, xaalis fan lay jaar. Amul benn xaalis boo xam ne ñu ngi koy def seen association yi di ko génne. Loolu ay régler ay problème, kii wëy na fii, sol na lii, def na lii, te après jubóo mooy am. Ku fi dalal Ahmed Cissé, sama doomu baay bi, ko fi dalal, tourné waat ne da ngay jubóowaat ak moom te rek la woo problème boobu noonu, mooy na yem ci problème sociétal, du mbiru politique, du mbiram. Am na loo xam ne ci xew na fi te waxul. Donc bu ñu jaxase président Ousmane Sonko ak ki nga xam ne Pa Matar Gueye, parce que daaw
kan la, Pa Matar Gueye. Mais pa bi moom.
Mame Matar.
Waaw, Mame Matar. Moom lu mu doon xeex ay ku fecc.
Waaw.
Ku sol lu bon ak yooyu.
Waaw.
Ay yooyu la doon xeex.
Waaw.
Mais na ma jàppale si way bi.
Ban si?
Gis nga ni ma ko watee.
Gis nga ni ma ko watee, waaw.
Dama ko dabalaa sax. Dañoo non, loolu la war a lijjanti. Na da wax bu gisee kii na ko wax ne xale yee ngi dabalaa ak dégradé, loolu moo gën. Moom lii xamu ci dara. Jamono bi réew mi di metti, ay dabalaa ak i dégradé la doon lijjanti.
Ak xeesal bi.
Ak xeesa ak li nii sol. Na lijjanti birum dabalaa beeg dégradé bi te bañu suñu réew.
Bañu suñu réew.
Bi Sénégalais yi di dee, dabalaa la doon lijjanti ak dégradé ak ku ko ndel. Na lijjanti loolu te bàyyi lii. Jërëjëf.
Dañuy xamb mooy daal fi mu jeexalee Amet, gars yi dañuy xamb. Waaye doo bàyyi la nga savouré.
D'accord, vas-y.
Daouda, jërëjëf.
D'accord Daouda, jërëjëf.
Daouda, xool ma. Comment tu vas? Jërëjëf. Maanaam day war ne ñoom lii bi da leen fee, da leen raw, train de l'histoire da leen raw. Ñoom fi ñuy xalaatee ak ndaw ñi fi ñuy xalaatee bokkul. Divergence lañ bëgg pour mun a encaisser waat xaalis. Président nag dañu xool ba xam ne dina leen ko nangul wala du leen ko nangul. Mimi Touré recevoir na ko, lu mu waxanteeg ñoom la. Waaye ñun xale yi tey ñoo ñu gënal magi démb yi, parce que xale tey ñu ngi yar magu démb yi, pas magu démb ñëpp de, mais magu démb yi taxoon ne kat fii Sénégal amul injustice, fii Sénégal am na démocratie, alors que Sénégal monarchie moo fi amoon. Magu démb yooyu lañ classé ne leen yéen a bokk catégorie, yéen seen propre intérêt bopp kese moo leen ñor. Loolu leen El Malick wax. Kuñ fi arrêté nag, fii arrestation bi fi am par rapport ak ñu ne lii la ñu arrêté nit, parce que page président la. Patriote yi kenn du dem si page président di ko saaga. Dañ ko naan président yaay jiite réew mi, yaa yor drapeau bi. Tey Sénégal gan su fi ñëwoon, yow yaa koy njëkk a dalal.
Mais ça ne signifie pas même que ku yor image buy définir le parti wala kii ne foofu nga bokk. Nit ki mën nga jël image bu la neex nga def.
Merci.
Profil wala leneen.
Merci, merci Ahmed. Mooy campagne de désinformation bi am ak campagne de manipulation bi am. Di nga gis nit koo xam ne day jël photo président Ousmane Sonko sax bu Pastef ñëw commentaire bu négatif, te am na Am na sax du commentaire bu négatif, parce que nit ñi dañuy xool, di nga gis koo xam ne day ñëw jël photo Macky Sall, def ko profil, commentaire bu rafet, di tagg Diomaye. Mooy li ñuy def ne pour jàppal tànk.
Waa Malaisie, waa Indonésie, waa Mongolie ñoo ngi abonné.
Yaa ngi topp kaa bi.
Ah déet.
Dëgg la.
Ah, waa Malaisie, xool kii Korité Pena Joti Rayda Raxono Lim Xang Xung.
Nu tudd?
Miss Gengeng.
Wayo.
North Life.
Wayo.
Ah, ñoo ngi nii joti Konta Pena xung xang xung. Ah, ñi, ah déet, moo ngi nii liira.
Waaw, ay chinois la de.
Waa Malaisie, Indonésie ak waa Mongolie ñoo nekk, ñoo abonné wu.
Ak waa Ouzbékistan.
Ñooñu voté luñu ko de, waaye xung bang xung xang xung voté luñu ko ñii. Wax leen jox, wax leen ki yor page, mais si la de moo ngi nii liiral.
Est-ce que duñ leen jëli?
Ah.
Est-ce que duñ leen jëli?
Ah ba dama Matar, maa ngi maa ngi yàq
Yàlla bu ñu leen jox nationalité. Loolu dafa am solo parce que foog ñu vérifier. Parce que su ñuy wax ci réseaux sociaux yi, lu fi xew mooy que foog daaw wane li nga xam ne moo fi xew, li Sénégalais yi gis ne li mooy fàng dajji président, gars yi ñi ngi manifester seen volonté. Li genre manifestation la de, sans arme, manifestation verbale la pour wax ko moom président de la République bëgguñ doxalin bi nga xam ne moom ngay doxalee si biir réew mi, bëgguñ ko changer ab doxalin. Loolu lañ bëgg. Sénégalais la ñun, duñ ay Ouzbékistanais, ñun ay sénégalais lañ te ñoo la voté le 24 mars. Donc amal ngor yow président nga woy si nga xam ne moom lañ bëgg.
Xam nga ne xam Xam nga ne Diomaye amul mbokk bu tudd Korité na Pena Fay, Jodi Fay amul, Cengangang Fay amul, moo ngi nii.
Day woy nag.
Linki Xenk Fay amul, amul njaga ñaaw. Nurse Lay Fay amul njaga ñaaw. Misange Jang Fay amul njaga ñaaw. Ñii duñ ko votel. Ka yor paasam bi moo ngi koy nax de. Ñii Mësoo gis ku ñu naan la Jodi Fay Biram Penda Waagaan amul.
Moom kan yor paa bi sax dara.
Kii da nga mës a gis njaga ñaaw, njaga ñaaw ba mu daj, wax ma ko fa tudd ni Koré Pena Fay am na, am na.
Ahmed, xam nga dama war a sànq ma ne daaw la comment tu vas?
Est-ce que nangu sa téléphone bi?
Ahmed, Ahmed.
Ah, ay genre Colline Faye yi, Colline kay war na dem abonné wu.
Déet. Déet.
Maa ngi lay ziar. Ah, ay Colline kay mën nañu dem abonné wu.
Ñii duñ la votel de.
Ah ba.
Aw, xam nga sànq ma ne daaw la comment tu vas, parce que daaw lu ma nemmeeku tey si daaw la, c'est-à-dire que yàlla jàmm yàgg quoi, énergie positive. C'est-à-dire que plateau Rando bi lii la, c'est-à-dire que dinañu wax si réew mi, mais dinañ woon Sénégalais yi que ñun li ñu bëgg mooy jàmmi réew mi, que président de la République moo war a tax xool taxawaayam. Ahmed, foofu laay jeexle, moo war a xool taxawaayam. Sénégal fii ku ko bëgg a taxaw pour yàq ko, ndaw ñi jugoon fi xeex te xaaruñ dara si nguur, xaaruñ ba léegi ñu ngi si ñoo ne ku taxaw bëgg a yàq réew mi ne da ngay jaxase, ñun ñooy taxaw pour jéem a yàq, parce que dafa am fi fu niveau yi mentalité toll. Le Sénégal first, le Sénégalais d'abord, soxlawuñ leneen, ku defar suñu réew lañ bëgg. Pas bu taxaw pour yàq suñu réew, nañ taxaw ne la père wata wat te li lay duma du ñun, du peuple sénégalais bi, mais suñu borom la. Parce que projet bi bu ñu foog ne projet caaxaan la de, waa parce que suñ ko mënul porter, yeneen ndaw ñoo ñëw porter ko ay benn horizon. Adduna day dox, lu nekk xew na fi. Président na calme, dimanche bi mu relaxé, laal caayinam. Xam naa ñaaxul des fois mu seetaan 313, mais mu xam ne booy yi di wax ak moom mooy booy yi àndoon ak moom.
Président moo ci yoon wa.
Waaw, mun na toog seetaan en direct, mais mu xam ne booy yi tey di wax mooy booy yi àndoon ak moom, muy wax ñuy dégg. Donc na jëfee ndigal.
Mais ci loolu, par rapport ak véhiculer message wala li nga xam te moo di ay mbir yu bëri yu mu doon jàllale par rapport ak loolu, ñi nga xam te ne amaana ñoom ñoo doon jàllale li nga xam ne ces informations yi nga doon passé, ces messages yi nga doon faire passer, tey bu ñu demee amaana ba ñu reculer, peut-être toog seen ruqu, loolu dina am lu mu jouer par rapport ak xëy na yenn mbir yu mu doon def te amaana bëgg ko fësal.
Maanaam su.
Maanaam tey ñi nga xam te ne ñoom ñoo doon jël les messages yu mu doon posté à travers ces différentes plateformes nekk di ko jàllale, ñooñu tey bu ñu demee amaana ba ñenn ñu ci bëri daal di désabonné wu, daal di reculer, ne amaana bu ñu désabonné, xam naa ne du ñu jël message yi mu koy faire passer di ko jàllale.
Vaar yi,
Loolu dina am lu mu joué par rapport ak message yi mu doon véhiculer, ña ci doon jot, maanaam masse ba nga xam te ne ñu ci
Ah, da ngay jëli ñaaxarañ loo mu ñëw.
Bu mu la bett.
Kay fi ñu toll lekk kaayu xaalis lee mu tàmbali.
Bu mu la bett, bu mu la bett mooy.
Non, yéen Non, yéen sérieux, da ngeen foog ne
mooy.
yegg.
Ah.
Mën nañ fa
Sérieux, da ngeen foog ne biiru jox naa la. Jàpp si. Nga andil ma lii bi.
Image yi.
Ngeen andil ma image yi ñu xool.
Vaar yi.
Ndax man damaa bëgg ñu parce que foog ñu wax ñu ndax ñii réellement.
Ñu téye wax.
Ji nga dañ lay dugal, maanaam boo naree nekk arnaque rek, tàmbale nañ lay jëndal vue.
Waaw.
Boo naree nekk arnaque rek, tàmbale nañ ngay def émission.
Waay.
Ñii biiru zumal zumal ngeen ñu wax ñu ñii ndax ñii am na fii sénégalais bu tudd nii.
Te gars yi ñoo follow te
Ñun suñu famille jigal mosuma see gis ku tudd Jodi.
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 Woyu.
Ñii.
Sonar.
Ah.
Ay Sonar
Raay de nii nan la raay de nan.
Ah.
Raay de lan?
Rider Rayjon.
Raay jon réew mi da ngaa gis ku tudd raay jon.
Tille lii la.
Raay joxoñ kay lañ xam. Raay jon amul.
Lii lan la, tilleen wala lan?
Ah.
Tilleen ngaa wala lan? Loolu nekkul tilleen.
Cenga nga.
Ah.
Cenga nga.
Yow ku la wax ne lii noonu la koy lii.
Mais ah ba
Mais daal bu suuf la.
Non, ñii moom boo bëggee noppalu rek da ngay am xam.
daal luy wala Daal luy wala.
Ah.
Bi nekkul Lamine Faye.
Ban?
Bi suuf nekkul Lamine Faye si traduction bi.
Xanaa njëga ñaaw dafa am lii Malaisie bu bees wala Cambodge wala mi lii ji nga jooy caaxaan, lii mooy nekk lii di xew fi ñu toll nii. Ah, lii bu tàmbalee am dooy caaxaan de, au delà yéen a ngi rëy ak yooyu. Dafa am lii bu tàmbalee xew mooy le président tàmbali naa nekk nit koo xam ne ku impopulaire. Oui, li la andi du arnaque, li la andi des personnes la. Sama xel dem si yaay Saaliw mi doon boot doomam di la wutali parrainage.
Yaayu Serigne Saliou.
Yaayu Serigne Saliou di boot Serigne Saliou di la wutali parrainage.
Waaye.
Sama xel day dem si peut-être benn Momo Gueye, gis naa ko mu génnee benn photo bu la doon wutali parrainage, ma gis ko mu bind parce que réew mi waroon changer. Sama xel day dem si tant d'autres personnes yoo xam ne tey réalité la. Ñi tax nga am 54% yi, ce sont des Sénégalais, ñi sant Faye, ñi sant Ndiaye, ñi sant Sonko, ñi sant Badji, et que les mêmes personnes yi tax nga am 54% et que les mêmes personnes encore une fois moo taxoon nga am ñu abonné wu sa page. Maintenant nag ab président bu ñu demee ba page tàmbalee mel ni dafa am leneen loo xam ne mooy tàmbale di am. Baa xam ngeen ni ñu njaaj ak luubal moo ngi tàmbali si lii foo andiwu la, li la andi si pouvoir réalité la. Bu ñu demee ba tàmbalee di la wutal yeneen, dégg leen mu baax, bu ñu demee ba la di la wutal yeneen nit yoo xam ne dëkkuñu si réew mi pour ñu abonné wu sa page, de même que suba noonu leen lay andilee parrainage yoo xam ne xamoo fa lañ ko jóge.
Maanaam dañ lay nëbb la réalité.
Ñoo niñ lay nëbbee la réalité, boo xefulee lii dafay nekk continuité wu ca élection yay ñëw ji.
C'est comme si ci émission yi rek.
Non, au delà ci émission yi, ñi la votel ñoo abonné wu sa page, xam ndax dégg nga ma. Bu ñu demee ba les mêmes personnes yi nga xam ne ñoo la votel jóge sa page, nga dem andi ñoo xam ne ca Malaisie la ñu ne, ci Afghanistan wala feneen, est-ce que réellement bu ñu demee ci élection ñan ñoo la fas yéene votel? Ndax doo andi ji waa Malaisie? Yéen laay waxal de. Ay wax nag laay wax yu xewagul. Xam ndax dégg nga ma. Sénégalais bon teint moo dem votel la nga am ndam. Bu ñu demee ba page président bi ñu dem cee andi ñeneen ñu bokkul ci réew mi, ndax ëllëg bu ñu demee ci élection président ba bokk fa, ndax du ñu créer yeneen xob yoo xam ne nekkul ñoo xam ne ñoo dëkk ci réew mi. Yooyu nag ay wax la ci biiri wax. Réalité ab dëgg moo la andi fi nga nekk. Bu tappale amee, est-ce que élection duñ fi dem tappale am fa? Li ni mel nag ku ko gis ne ko mu taxaw. Boo tàmbalee ñu gis andi la nit ñoo xam ne bokkuñu ci yow rek, tappale tàmbali na. Tappale nag xam nga ci la ngay mujj nooy njuuj njaaj, njuuj njaaj mooy commencé am, te loolu c'est pas bien. Malheureusement, est-ce que réellement nit kii la sénégalais voté loon? Est-ce que réellement lii wa taxoon sénégalais doon dem ci naaj bi? Mais tey est-ce que le projet da cee bokk ci tricher? Est-ce que le projet mooy da cee bokk mooy mag bu tëdd Di tuur boppam ndox, est-ce que loolu daa bokk ci projet bi? Ànd ci dëgg réalité. Tàmbale nga chuter. Les Sénégalais ñoo parrainé, les Sénégalais ñoo la votel, les Sénégalais ñoo battre ji woon campagne, mais les Sénégalais moo tax nga am 54%. Mooy bés ki ni tey bu leen nelawati bu ñu jëwee, parce que gis nañ fi suba am na ay nitam fii la ñu tàmbalee bu ñu dem ci YouTube di jënd audience. Ay compte ci lii compte fictif lay tàmbalee di xew, foo nga xam ko. Suba pare nañ pour dem jënd ji yeneen page pour faire face, parce que foog ñu jéem a gagner combat wu réseaux sociaux yi. Booy jënd nag ak bu naturel wute na. Xam nga ànd laa buri wute nag bu naturel. Boo ca demee yaay am defet. Waa ji lii nag sincèrement c'est pas bien, c'est pas bien.
Te lu gën a yéeme ah.
Lii man bu ma ko gisee, man lii bu ma ko gisee naqar mu xool sax la may jox.
Te daaw lu gën a yéeme, yéen da ngeen foog ne mbir yi mu ngi doog a door. Avant le 8 da nga gis ne président page am moom ñan la aimé woon, ñan la doon suivre.
Bokkul woon ci parti Pastef ak.
Pastef bokku ci, Ousmane Sonko bokku ci woon. Avant le 8, léegi après le 8 si la abonné waat, duggaat ci parti les Pastef les patriotes, mais également abonné waat ci Ousmane Sonko. Loolu moo déclenché li ni mel. Te lan moo tax mu def jëf ji? Kon début bi la woon. Soo demee ba mun a abonné président njiitu réew beneen président, yow nga fàttali la faloon, parce que day feeñ ci say jëf, day feeñ ci sa lépp. Mooy daal wax léegi président bi il a tort. Diomaye dafa am na, xam na ne am na loo xam ne moom da ko war a jëf suñu diggante ak moom. Na gore, Diomaye na gore. Ngor googu noonu ñu xamoon, déggoon ko, ñu ko jegee di ko wax ba Ousmane Sonko di ko tagg fu nekk, moom mu taxaw ne Ousmane Sonko man mooy sama président, moom laa bëgg. Mais Diomaye bu mu fàttee ne Ousmane Sonko da ko ji lu rafet, te moom bokk na si ñu Ousmane Sonko gën a bëgg si parti bi. Kon loolu la moo ko waral? Moom amul benn bunt bu ko Ousmane Sonko tëjee. Amul benn bunt bu ko Ousmane Sonko tëjee. Amul.
Diomaye am na mbokk yu bees.
Amul benn bunt boo xam ne tey mun nañ jàpp ne moom moo ko tëjal, moom la ko Ousmane Sonko tëjal. Donc na xoolaat taxawaayam. Xoolaat taxawaayam, mu xam ne lii message la, mais mu xam ne que lii nii bis bu si bëggee insister, persister, Sénégalais dinañ jël ndogal. Te ndogal bi ñuy jël du nekk dañuy wàcc ci rue bi, mais moom dina bokk ci président yi nga xam ne peut-être pour xeex ko day gën a yomb, parce que gars yi dañ ko xam ba pare. Bokkul ak Macky Sall bi xam ne moom moo xeex bu ñëw au pouvoir, mais ñi lu ñëpp bokk la woon nga bëgg ko këpp cin bi nag doo ko këpp. Waaw, cin bi doo ko këpp.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup. Jaajëfal la bu baax a baax Matar Cissé, jaajëfal également mbokk internet yi, Rokhaya Sissoko.
Diomaye am na xarit.
Faye.
Diomaye am na xarit yu bees ak i mbokk yu bees.
Fada ñoom Alaaji, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Ah eh.
Ah, xëy na Xëy na dañuy bëgg a xam li xew ci réew.
ah yii Jawa. Lii nag lii ne Déedéet, lii kay mooy la waaja doon wax, moo doon ñoo doon toog di naan ataaya bur Yàlla may la.
Nga am indi xaw ma tànk bukki.
De nga bàyyi ñu. Ah yow Sénégalais nga doon naanandoo ataaya de, bu ñu demee ba xaritoo toog léegi les Sénégalais, waa Afghanistan, waa Pakistan ngay xaritool te beew am na de. Ah déet, Diomaye kay ay xaritu sénégalais lañ ko xamee woon. Bu demee ba président bi am yeneen xarit xam xum xam vam vam yooyu kay, bu ko Diomaye daree am rek mooy problème am na.
Jërëjëf Daouda Djigal, merci beaucoup. Yacine Mbaye, merci, ak ñeneen ñi nga xam te ni yëpp ñu ngi àndandoo ak ñun, Adama Diak, yéen ñëpp, Paco, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Il faut que si la Cheikh Fatou Ndour, ñoom Mamadou Diallo, Daba Khoudia, yéen ñëpp, Germaine Michel Ayna, ñoo leen di ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, Satang Niang ak ñeneen ñi nga xam te dañuy gunge ci jamono jile. Xëy na ñu daal di wax ca beneen ponk, Daouda, par rapport ak yenn ci sortie yi nga xam te ne gis nañ ko démb également à chaque fois.